Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora bi. Ku sañ ta bañ nag, sañ a nangu, ndax xale bu jigéen bi, ku ma waxoon ci àdduna nii dinaa def benn vidéo bu 5 secondes ci moom, du ma ko gëm. Koo xam ni sa bon yegg na ci dem ba fu wax ñaawe nga wax ni dañ la koy def, saltel sa bopp, yàq sa der pour saltel deru benn doomu aadama, def sa bopp caga, dañ maa juutal, fu wax ñaawe nga wax ko sa bopp pour saltel benn jëmm doomu aadama ci loo xamante ni àdduna yépp xam nañ du dëgg. Mais nag man duma bett. Li tax man duma bett mooy Sénégal 44 ministres ñoo fi nekk ak ay ministres conseil yoo xam ne kenn mënu leen a wàññi, ak ay directeur. Amul kenn koo xamante ni osé nga pour défendre bilan Macky Sall. Kon ngeen xam ne yéen sax nekkoon ci dëgg, ndax ministre yooyu may wax yëpp, kenn ku ci nekk am nga bureau boo xamante ni mooy gérer sa communication, nga def fa budget. Bu ngeen demee ba nag ba jël xale bu jigéen bii di ko def seen porte parole, mu leen di communiquer, ngeen xam ne nekkoon ci dëgg. Dëgg rek moo wóor. Ñun nag dinañ comprendre li tax xale bu jigéen bi su waxee lu ko neex wala mu def lu ko neex, dara du ko ci fekk. Gars yi, ma bëgg ngeen xam ne Macky Sall ak gouvernement, Adji Sarr la ñu gën a ragal que Ousmane Sonko. Dinaa leen wax li tax loolu nag. Tey Adji Sarr filmé na bureau doyen des juges, avocat Ousmane Sonko yi dugal plainte. Ana fu plainte bi mujje? Wax fu mu gën a ñaawe, Adji Sarr mi ngi koy wax Ousmane Sonko, fan la mujje? Li tax ma ne nag Adji Sarr, Macky Sall ak gouvernement moom lañ gën a ragal ci Ousmane Sonko mooy tey bi Adji Sarr filmé bureau doyen des juges, lu musul am ci histoire du Sénégal, ñu waroon koo jël jàpp yóbbu sax, coow li yem fa, mais defuñu ko parce que xam nga lu tax? Dañu ragal Adji Sarr. Doyatuñu Adji Sarr dara parce que ñëpp xam nañu affaire bi ay complot la, mais dañ koy téye parce que ñoom biir na leen ni Adji Sarr ba mu filmé bureau doyen des juges, buñ ko woolu woon ba war koo tëj kaso, lépp loo xamante ni complot la, Adji Sarr dina leen boole. Adji Sarr mii day am amul fit, mais amul fit. Bis bu ñu ko jàppee, dina kalaate lépp luy dil loo xamante ni dañ ko ko doon tegal. Moo tax ñu koy bàyyi muy def lu ko neex te du mujj fenn. Lii rek moo waral Adji Sarr nekk ci réew mi di def lu ko neex te dara fekk ko ci, parce que menace la pour Macky Sall ak gouvernement am. Bu ñu ko jàppee mu boole leen. Donc su ma sañoon day Adji Sarr mi ay mbiram dañ koy teg ni tege, parce que kii fii ak mi ngi ci loxo yi ñii, lu ko neex dina ko def, kenn du ci mun tous, kenn du ko jël, ndax bu ko jëlee mu boole leen. Beneen bi mooy gars yi, man mënuma gis ay nit di saaga président Ousmane Sonko, ñi bokk ci moom di ko partager. Gis nga, nanu focus ci li nga xamante ni mooy l'essentiel bi, ci li ñu jóge ñun xam nañ ko. Gis ngeen ndam bi gars yi am le 8 bu mel noonu, bu ko raw lañ war a amaat le 17. Maa ngi gis nag ministre bu tuuti bi génnee, xaw ma nee na fii ba juillet manifestation dootul am, mais waxul dëgg. Gis nga, ñoom ñoo gën a nekk ci menace parce que Macky Sall yabul Macron yab gu toll ni xeex di jóge waat ci gouvernement, gars yi di taal Auchan yi wala ñu lakkaat station Shell yi. Gisoon naa ñoo xam demoon nañ di saboter ji TER bi. Yooyu yëpp ay produit français la yoo xamante ni Macky Sall ñemewul, xalaatul luy taal réew mi di jóge ci moom. Day nappaate, dafay nappaate. Nappaate nag mënta weesu manifestation nekk droit constitutionnel. Waa ji tuuti jooju taxaw ni du am. Képp ku bëgg a manifester, dama nga manifester.
Liy taal réew mi, encore une fois, du jóge ci Macky Sall, parce que ñemewu, day nappaate. Yéen ñëpp dem leen le 17. Ñi ñëwul woon sax nañu ñëw, ndax nag ñi taaloon Auchan yi, taal Shell yi, yàq dëkk bi, cautionné wu ma ko, mais ñooñu ñu ngi ci dëkk ba léegi. Donc yéen a appauvant, bu leen ko sax lijjanti, def leen li ngeen di def, manifester seen manifester, mu jeex, ngeen ñibbi. May wax nag ni benn lacrymogène mën naa taalaat réew mi, benn lacrymogène mën naa taalaat réew mi, ndax nit ñi dañoo ragalatul dara fi mu toll nii. Macky Sall jug fi, bakkan lañ ci teg. Donc nag focus leen ci l'essentiel bi, ngeen bàyyi caga bi nga xam ni yàq na boppam fu ne, wax fu mu gën a ñaawee, wax na ko boppam pour saltel benn koo xamante ni du moroomu baayam. Donc lii rek laa ne woon naa ko def, et mu nekk vidéo boo xamante ne pour woote waat la, muy le 17, fépp fu Sénégalais nekk na nga fa ñëw. Macky day nappaate, barki alxuraanu karim, amul fitu taal réew mi. Bu ko defee Macron génn ci moom àdduna ak alaaxira.